Mbokk yi, ñu ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu Boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waa may xéewal ci suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak yéen ci jaar-jaar yi Seydina Muusa alayhi salaam, jaar-jaar yoo xamee ni yépp rek dafa aju ci nettali jaar-jaar yi nit ñu baax, rawatina tànneef yi gën ci kaw suuf, mu yonent Yàlla yi, ñu nekk it jàngalekatu àdduna bi. Indi ay jàngale yoo xam ne it ku ci nekk mënees na ko, mën nga ko comparer ak sa dund, man caa jël ay jàngat yoo xamee ni dana defar sa dund ci wàllu ruux, ci wàllu jikko ak ci wàllu nekkin. Looloo tax Yàlla ne woon: nahnu naqussu alayka ahsana alqasas ayna ilayka hada alquran. Mu ne yow danaa la nettali li gën a rafet ci li nga xamee ni wax yu nañ la ko ci alquranul karim. Nga gis ni jaar-jaar yonent yi lu nit ñi war a xam la, lu nit ñi war a xel la. Moo tax kii ñuy wax ay jaar-jaaram, yonent Yàlla Muusa, bokkoon ci ulul azmi min ar-rusul, bokk ci sëti Yàlla Yaqub, bokk ci sëti it yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Gisoon nañ ci jotaayum ñetteel ba bit mooy yaay Muusa am na doom, waaye Yàlla waxi na ko ni ko def ko ci kees, nàmpal ko ba mu suur, nga def ko ci kees, sànni ko ca ndox ma. Araaduhu ilayhi ilayki wa jaaluhu min al mursalin. Danañ la ko delloo si te it danañ ko def mu bokk ci Yàlla yónni. Loolu waaye mujj na ko def. Léegi nag la cay topp mooy ko topp ko doom ju jigéen ji, te mooy magi Muusa, toppal kees gi ba xam fam teere ji. Mu topp ko ba mu teere ji ca pale buur ba. Firawna jot na ca, soxnaam jot na ca, waaye nag rey leen ko ndax góor la. Ca loolu mooy loi yim tëraloon, mooy ku juddu nekk góor rey leen, bu dee jigéen dundal leen, ndax xam na ak jot na information bu wér ni ki koy folli moom góor lay doon. Agsi na ca pale ba, soxnas buur, ndeysaan, di Asiyatu bintu Madahim, boroom xam-xam yi tuddee ko man daaral jaal qabla daar, ki tànn dëkk ak Yàlla balaa muy am kër. Moo tax mi zalimin. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan nga muccal ma ci Firawna ak wu nitam tooñkat yi, ca nga tabaxal ma kër ci aljanna. Ci moom la xale bi yegg si nag, ba ñu ko tijjee gis muy xale bu rafet. Firawna ni rey leen, mu ni déet waay, may ma ko rek, mën naa nekk luy dal suñu xel, ndax mësuñoo am doom mag yow, nañ ko jàppe doom, an amaana ëllëg mu jariñ ñu. Loolu lañu gisoon keroog. Mariama nag ne wax ko yaay ji léegi lan moo cay topp. Bi insha allahu taala danañ xam lan mooy topp ca loola. Seen mbokk ci Yàlla Maam Bokar Cissé ci kàddu gi, Alfahim Sarr ci technique bi, Thiénaba TV ngeen ci àndal. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mi ngoog day mel ni saalit nag, day saalit ay saa doom ja, ay saa gone gi, saa ngone gi, ay saa tuut tànk bi, saa doom ji. Waay ma ngay saalit nag, sa ñaar loxo yi ci nekkoon, ana lu nekkoon saa loxo yi? Ci sama loxo yi laa sànnee saa doom ca ndox ma.
اللهم اغفر لي على
Waa saalit na de, waaye nag daa déconnecté waat, ñëwaat na. Yàlla jéggal ma sama néew doole ak sama jaxasoo.
وأعلم أن وعدك
Yàlla, fàttewu ma ni ku gëm Yàlla laa, jébbalu naa ci yow.
سكينتك.
Xam na ni leen ma digoon dëgg la.
وأعذني الشياطين.
Yàlla nga wàcce ci man ak dal. Yàlla na nga takk sama xol ba mu dëgër.
اللهم كما ألهمت
Yàlla na nga ma musal ci fi seytaane ak jax-jax say seytaan.
أن اقذفني في التابوت
Xamale woon nga digalee woon ma ko it ci sa wax yu ni sànnil xale bi ci, def ko ci kees gi, nga sànni ko ci ndox mi.
اليم. واملأني باليقين
Yàlla, Yàlla nga raxas sama xol ci sikki sàkk.
والسكينة لحكمك.
Nga def ci sama xol ak wóolu muy yaqin. Yàlla na nga ma defal ak dal ci sa atte.
أماه.
Kon soxna dafa déconnecté waan, waaye mujj na am na connexion nag.
موسى.
Waaye ndeysaan ba tey ñëwagul. Yaay ñëwal, yaay ñëwal dabi Moussa, yaay booy.
من موسى؟
ابنك.
Kuy Muusa? Muusa sa doom, sa soppe, sa doom ji.
حبيبك، وليدك، التقطوه من بين الماء والشجر فأسموه
Ah, for nañ ko ca ndox maag garab ya, ñu tudde ko Muusa.
من هم؟
Ñan ñoo ko tudde Muusa?
آل فرعون.
Njabootu Firawna.
فرعون؟
Firawna mi rey.
لقد ألقى الله محبته على طفلك، ما يراه أحد إلا تعلق به وأحبه، حتى فرعون لم يتق أن يقتله أو يمسه بأذى.
Yàlla sotti na xolam na, sànni na mbëggeelam ci ñoom. Kenn du gis Muusa loolu daf koy bëgg sopp ko. Ba ci Firawna sax Musa mu bëggu ko rey sax.
ولداه، لا أفهم ما تقولين.
Saa doom, li ngay wax dégguma ko, comprendre ma de.
أين صغيري؟
Ana saa ndoom su tuuti sax?
في قصر فرعون.
Ma nga ca pale Firawna ba de.
مريم، لا تتلاعبي بي، اصدقيني يا مريم.
Ay waay Mariam, Mariam fowe. Mariama bu wax ma dëgg, bu ma fowe.
حاشاي أن أتلاعب بأمي وهي ولية نعمة،
Jomb naa di fowe saa yaay, ndaxte yaay ju baax la, yaay ju yërëme la, du ma fowe sama yaay.
ألم ينقلب به التابوت في الماء؟
Xanaa ndox mi kees gi këpp ko ci ndox mi?
ألم يبتلعه الموت؟
Xanaa géej gi
ألم يلتهمه التمساح؟
laaluñu ko, duusi géej gi?
ألم يقتحمه
Xanaa gaynde géej gi lekkuñu ko?
بل نجاه الله من كل ذلك.
Géej gi, gaynde géej gi lekkuñu ko. Yàlla musal na ko ci yooyu yëpp.
أرأيته بعيني؟
Ko gis sa gëti bopp?
رأيته بعين الحياة.
Maa ko gis saa ñaari gët mu leer naññi.
فكيف تركتيه؟
Loolu noo ko bàyyee nag? Maa ngi ko bàyyi ca loxoy jaami Firawna jigéen ya.
تركته بين أيدي جواري امرأة فرعون، وقد استدعينا له المرضعات وحرمهن الله عليه، وراح يتلوى من الجوع ويصرخ.
Ña ngay wutal, ñu ngi koy wutal ku ko nàmpal. Ñépp Yàlla xañ na leen nàmpalu xale yi. Ma ngay joo, ma ngay bëgg a dee ak xiif saa yaay. Ay waay, ay waay, maa ngi waa saa doom, ay saa doom ji waay, ay saa doom ji.
وا وليداه، وا وليداه.
Ma ngi ko bàyyi mu yuux rek woo ca kaw di woo yow yaay.
تركته يصيح بين أيديهن يناديك إليه بأعلى صوته، يقول يا أماه أسرعي إلي.
Ma nga naan yaay gaawal ñëw ci man, yaay gaawal ñëw ci, ay daf may woo, yaay ñëwal ñu dem.
يناديني. أماه هيا، إن ملكة مصر ذات العرش والتاج تنتظرك لإرضاع وليدها موسى.
Soxna Firawna si nga xam ni mooy borom, mooy kilifa ga, mi ngi lay xaar pour nga ñëw nampal doomam ji Muusa. Doomu boppam, jan doomam.
وليدها؟ قد تبنته وقالت
Ah, da koo doomoo de.
قرة عين لي ولك، لا تقتلوه، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Dani Firawna bàyyil xale mu nekk suñu xelum dal, bu ko rey, amaana mu jariñ ñu, wala sax ñun. Yal na ko Yàlla fay wépp yiw,
جزاها الله كل خير، جزاها الله كل خير.
yal na ko Yàlla fay wépp yiw. Yaay looy xaarati?
ماذا تنتظرين؟ هيا يا أماه هيا.
Ñëwal ñu dem, ñëwal ñu dem nga nàmpal sa doom. Allahu akbar. Mbokk yi, ah, dégg ngeen li ko Mariam wax, nee na ko doom ja kees ga yóbbu na ko ba ca géej ga, ba ca pale ba, buur ba jël na ko. Firawna da ko doon bëgg a rey soxnaam si di Mariam Asiyatu bintu Mazahim. Alhamdulillah. Asiyatu bintu Mazahim nee na ko bu ko rey waay, nañ ko def muy suñu, muy dalal suñu xel, ndax mu suñu am doom wala lëllëg mën nañoo jariñ. Ñëwal nàmpal kër yépp, ku ko ci jël xale bi bañ a nàmp. Ah, buur ba nag mi ngi sàkku ku ko nàmpal. Yaay nañ dem nga nàmpal sa doom, ndax nee naa leen mën naa andi ko ko nàmpal. Kii mooy soxna Firawna, Asiyatu bintu Mazahim. Li tey problème am rek mooy kan mooy nàmpal xale bi. Sama kilifa gi ni bi xuur,
هل أحضرت الصبية المرضع؟
ndax xale bi am na ku ko nàmpal? Déedéet.
الصبي نام بعد كثرة البكاء.
Daa jooy ba sonn mu nelaw.
نوم أم إغماء؟
Xanaa daa xam kon loolu de wóoruma.
ما أدري يا مولاتي،
Li tax ma dugg si fi nag mooy damay ñaan ndigal seen xuur sa frère bi, moom laa lay ñaan ndigal pour mu dugg si.
ولكني دخلت الآن أستأذن لأخيك قائد سنحوت، هل فرغت من الاجتماع الملكي؟
Seen xuur mooy frère wu soxna si. Seen xuur, pare nga ci li nga doon def ci tartibaat yu
انتظرني ها هنا.
كان الوليد بخير، وستأتي المرضع، وسوف يكون كل شيء على ما يرام.
malaki affaire nguur yi. Saa sa xaar ma ñëw. Xale baa ngi ci jàmm. Ñëw.
وخذي من هذا التوتر واهدئي.
Lépp ni nga ko bëggee dana yombi noonu. Kon jërul ngay ci noppal. Dalal rek, dalal, dalal. Waaw, dafa am lu mu bëgg a waxtaane moom nag, moo tax ma dugg si fii. Frère soxna sii la, magam la. Damaa bëgg a waxtaan ak yow, waaye bu ma bett ci say melokaan, kenn bu mu dugg ci suñu diggante, bu mu ñu dégg.
إني أريد التحدث معك ولا تفاجئيني وسلطاتك بالدخول أو التسمع علينا.
Ndax bëgg nga xam
ألا تعرفين أن تعرفي ما آل إليه الاجتماع الملكي بشأني؟
buur bi li ñu doon waxtaane ba xam nga ko, wala balaa loolu sax lan mooy secret ni nga jokkoo ci xale bi?
ولكن قبل هذا، ما سر هذا التعلق الشديد بذلك الوليد؟
Ah, noo jokkoo ci xale bi, lu xew, lan mooy secret bi? Allahu akbar. Ñu déglu fii nag mbokk yi, am na secret bu tax day ndaw si jokk ci xale bi lool, ca loolu musa am. Muy Muusa alayhi salaam.
Moom la bëgg a nettali waa ji nag. Tàllalal loxo ba, xoolal saa loxo bi, xoolal saa loxo bi.
هل تذكر ما أصابني في جلدي هنا؟
Fàttaliku li ma daloon saa loxo bi.
فقد أطلعتك عليه يوما،
Mun naa la ko woon benn yoon, benn bés.
وكنت أخفيه تحت ذهب هذه الدماليج والأساور.
Dama ko doon nëbbu ci saay yéere nag ak saay takkaay, kenn xamuloon li xew. Maa ngi fàttaliku la ma la waxoon.
أجل،
Waaw, maa ngi fàttaliku.
أذكر أن جلدك كان فيه مرض.
Der bi moo amoon, dafa am feebar bu ci nekkoon sa yaram bi, feebar bu nekkoon ba baras la woon, mooy mbas la woon, feebar bu bon la woon boo xamee ni kenn mënu ko woon a faj.
كان برصا برصا خبيثا لا شفاء منه ولا دواء له عند الأطباء.
Amuñu woon garab, docteur yi amuñu woon garabam. Da demoon ba tax sama yaram yi feebar boobu.
توقعت أن ينتشر في جسمي،
Nag xool ko léegi loxo bi.
لكن انظر،
Xoolal kéemtaan bi Yàlla def sama loxo bi.
انظر آية الله،
Gisati nga dara ci sama loxo bi feebar? Dara dara gisatuma ci dara de, dara newatu ci.
هل ترى شيئا مما رأيت من قبل؟
كلا كلا،
اليوم
Tey day
في الصباح الباكر
ci suba teel ba ma xëyee,
نزلت إلى الشاطئ كعادتي،
damaa woon ca tefesu géej ga,
جلست أتناول فطوري قبل الشروق،
ma toog comme na ma ko daan defee balaa jant bee fenk ma may ndékki.
وما أدري ماذا ألم بي،
Man daal xawma lu ma jot rek, am na daal lu jékki-jékki wàcc sama kaw.
هل هي سنة من النوم أخذتني
Damaa xamul ndax ngëmmentum nelaw la
أم غيبوبة غشيتني؟
wala dama fàggu samam xel a dem.
وخيل إلي
Mu mel daal dañ ma ku gëmmentu rek. Ma jékki-jékki ni jàkk gis ak leer gu jóge ci géej, ci ndox mi di ñëw.
أني أرى نورا يسبح على الماء مني ويدفعه التيار إلى ناحيتي،
Waaw, ceeñeeri géej gi di ko sànni muy ñëw rek leer googu. Ma daal di tàllal saa loxo ca leer ga nag, am lu ni daal di romb ci man rek, dugguma rek.
فمددت يدي إليه، فوقع في قلبي
Ma daal di jël ci sama loxo booba raay ko ca.
أن أمر عليه ثم أمسح بيدي
Ma daal di koy raay sama, ma tàllal sama loxo ba raay laal tàllal ko rek. Ma xool ñi may wër, soxna yi ma wër, ay soxna yi daal, waaw, ñu bari seen xel daal ña nga ca leneen rek.
على ذراعي المصاب، وأفقت أنظر حولي،
Ba ma ko gisee nag am ñu indil soxna yi indi benn xale, xool ko daal jekk-jekk rek sama xel may ma daal ni ma laalal sa tifli, ma sax samay tifli rek daal di koy raay ci sama loxo bi comme na ma ko gisee woon.
فإذا الجواري قد التقطن هذا الوليد في سقط التقطته الموج، ما إن حتى وقع في روعي أن آخذ من ريقه
Daal di sama xel jox ma loolu, ma daal di raay sama loxo bi samay tifli rek, tef sama rek sama loxo raay ko rek.
وأمسح به على ذراعي كما رأيت في كهنتي،
Maa ngi waat ci ki nga xam moom lañ jaamu ci dëgg.
فغفلت وصائفي وفعلت ذلك،
Damaa jekki-jekki rek feebar ba yépp deñ, loxo bi wér peng set wecc, dara nekkatu ci, yëgatuma dara, yëgatuma benn feebar.
فولادي يغضب بالحق ما رعاني إلا أن أترك البرص ينكشف عن جلدي، وإذا بذراعي سليمة نقية كأن لم يصبها شيء.
Ndax loolu wax nga ko kenn ci ñi la wër?
هل ذكرت ذلك لمن حولك؟
Déedéet, waxuma ko kenn,
لا،
damaa nëbbu samay mbir,
بل كتمت أمري
waxuma ko kenn.
فلم أذكره إلا لك الآن.
Dong laa la ko xam naa bu wér ni daal
قد عرفت يقينا
xale bi leer la gu jóge ci Yàlla, liir googu, liir bi.
أن هذا الوليد نور من عند الله،
Looloo tax nag ma xër ni sama dund nag.
لهذا حرصت على حياته.
Ndax yaa ngi dégg, daa mel ni nàmpalkat yi ñëw nañ de.
تسمع، لعلها المرضع جاءت بها الصبي.
Amaana nàmpalkat bee ñëw, ñëw nañ, ñëw nañ, ma dem.
مولاتي، الوليد يرضع الآن.
Kilifa gi, ah, xale baa ngi nàmp de, jox nañ ko wenn ba muy nàmp.
كيف؟
Loolu nan la mën a nekke?
ما إن أحضرت الصبية أمها وضمت الوليد حتى أقبل على لبنه.
Xale bi daal soxna si dafa ñëw rek teg ko ci kawam rek, xale bi nangu weenu commencé nàmp.
معذرة يا أخي، انتظرني حتى أراه.
Ah, sama kii, may ma ma ñëw xooli ko.
ابقي،
Xaaral, xaaral, xaaral,
دع الوليد يرتوي ويشبع، فإني معجل الآن وأريد أن أفضي إليك عندي.
bàyyil xale bi mu nàmp ba suur. Man dama am lu ma la bëgg a wax, lu ma la bëgg a leeral, lu ma la digal ak jaamu Yàlla boo xam ne di nga ci jige Yàlla ci jëf. Lu tee ba duma def loolu, jige Yàlla ci jëf. Yàlla wan na ma kéemtaanam yu mag yi kay. Yàlla dindi feebar bi nekkoon ci man ak loraange yi. Yàlla faj ma ginnaaw bi ma yaakaaree ni dootuma faju. Kon faw rek ma def ak jaamu Yàlla goog nga wax.
كيف لا؟
Yow sama sœur, Yàlla am na ab néeg ci kaw suuf, daf koo def muy jubluwaayu nit ñi di am sécurité, mu farataal ñi ñu aj te néeg booba ku ko bu dee mën nañ ko.
فكشف ما وشفاني.
Déedéet, xaw ma ko woon. Ki ma daan peñe daan na ko wax, nga xam dugg na ci lislaam, ki ma xamal lislaam ba sama xol dugg ci lislaam daan na ma ko wax.
هل تعلمين الله بيت جعله
Yàlla waajaloon na Ibrahim ab bërëb mu tabax ko mook doomam ja ñu wax Ismaayil, ñu laabal ko ñeel ñiy wër ak ñiy julli ak ñiy sujjóot.
وفرض علينا أن نحج إليه.
التي علمتني الإسلام وأشربت قلبها قائلة:
Ndeysaan, ndax gis nga ni man mën naa dem ànd ak aji, mën naa dem aji sant ko Yàlla, mën naa nekk ak màggal mbi kéemtaani Yàlla yi.
لقد بوأ الله به إسماعيل وطهر للطائفين والعاكفين.
Yow moom doo mën a dem benn amoo yoonoo mën a jaar ba dem. Laa not muy Firawna. Saa yu xamee sa dëgg-dëgg gi ni nga ko xam, ni nga gëmee, su ko xamee rek da lay fitnaal. Da ngay liggéey benn càngaay boo xamee ne càngaay or yi gën a baax la, bu ko defee nga sarax ko néegu Yàlla bi.
شكرا
إلى ذلك سبيلا.
Ndax waaw, ndax loolu mën naa koo def, mën naa koo préparer.
كذب عليك يقتلك.
Waa léegi càngaay loolu, càngaay or loolu, su ma ko kii, kan moo koy yóbbu? Mu ni man maa ko yóbbu. Yow yaa ko yóbbu? Man maa koy yóbbu.
اصنعي كسوة للبيت خبرات الحرير
Noo ko yóbboo? Dama koy gàddu an booleeg soldaar yi Firawna yi, ma yóbbaale ko armée bi.
أنني أنفقت على
Comprendre nga li ngay wax?
وأعددتها.
Firawna la mu kii la mu dogal mooy ñu génn dëkk bi dem fa gën a sori ca soowu ba. Dogu na ca, ah, dafa war a bëgg a xeex ak suri.
أنت كيف؟
Ca ñun loolu su ma ko kii, kan moo koy yóbbu?
أحملها وفي حراسة جنود فرعون وهامان.
Mu ni man maa ko yóbbu. Yow yaa ko yóbbu? Man maa koy yóbbu. Noo ko yóbboo?
لا أفهم ما تقول.
Dama koy gàddu an booleeg soldaar yi Firawna yi, ma yóbbaale ko armée bi.
لقد قرر فرعون أن ينفيني من هذه البلاد إلى أقصى المشرق وراء جبال سيناء.
Comprendre nga li ngay wax? Firawna la mu kii la mu dogal mooy ñu génn dëkk bi dem fa gën a sori ca soowu ba.
تذرع بعزمه على غزو سوريا، وأنه في حاجة إلى تأمين ظهره من بدو الصحراء.
Dogu na ca, ah, dafa war a bëgg a xeex ak suri. Ca ñun dañoo bëgg a sécuriser ginnaawam ngir àll beeg yépp ñu sécuriser
وقبلت ذلك.
بل ورحبت به.
ko. Suri daal la bëgg a xeexe ji.
وما لك والهلاك في جفاف الصحراء وحرقة الشمس وهجمات البدو؟
Nangu nga loolu yow nga dem? Waaw, nangu naa bàq yi. Nga dem ci àll bu tàng boobu, jant bu tàng ba, ah, mu àlle lool nga bëgg faa dem.
أهذا إكرامه لقرابتك وأنت ابن عمه وأخو زوجه.
Xanaa xalaatul ni nga ko jegee, xamul ni yow rakku magu jabaram nga.
حنانا يا أختاه، فأنا ما رفضت لهذا ولاء لفرعون، ولكن فرارا بديني.
Damaa bëgg a sori Firawna, damaa bëgg a daw yóbbaale sama diine.
ألا ترين كيف مكن لهامان حتى أصبح يسيطر على كل شيء ويبث عيونه حولنا في كل مكان؟
Xanaa gisoo ni maye Haamaan lépp lu aju ci buur bi rek, Haamaan moo koy gàddu.
هل علمت أن بيت الله الذي بناه إبراهيم من ملك؟
Ndax xam nga ni néegu Yàlla boobu Ibrahima tabax foofu la nekk, xam nga danañ ko xam, danañ ko làmba xam.
سوف أتحرى عنه حتى أحج إليه.
Suñ demee rek daal di jéem a aj foofu, danañ fexe ba xam place ba dem aji fa insha Allah. Ah, loolu la décidé day. Waaw.
وإنها لفرصتي أيضا
Loolu tamit occasion la ci man, ma bay néegu bi, ma may néegu bi Yàlla ba càngaay lu rafet a rafet loo xam moom lañ sàng néegu Yàlla bi, bu ko defee ma jox la ko nga yóbbaale ko.
كي أهدي إلى بيت الله كسوة فاخرة تحملها الماء.
Allahu akbar. Cay na dugg si ne nag ngir xool nag Muusa leen bu kenn wax, bu ko kenn yee. Moom Yàlla jël xolam bi roof ca Muusa ba mu fees dell, mu koy yëg ci jëmm ji, di ko yëg ci yaramam, ba mën a toog tàqalikook xale bi wala gone gi wala liir bi benn senn saa. Kii mooy Mariam, mooy mag ji.
أماه، أعطيني موسى فقد شبع ونام.
Yaay booy, jox ma Muusa, su màndi na, naan na ba màndi.
انهض يا أماه وتواجهي سيدة القصر الكبير، صاحبة العرش والتاج، مليكة البلاد.
Jógal yaay booy, jógal nga jàkkaarloog kilifa gi nga xam ni mooy borom mbaxana buur bi. Kii mooy soxnas buur bi, kii mooy la première dame. Jógal nuyu ko yaay booy. Xale bi namp ca daawul namp, bañ na bajoon nañu.
كيف أقبل على لبنك؟
Nan la nangoo sa ween wi, sa sow mi?
قد كاد يموت بعد أن رفض المماليك جميعا.
Xawoon naa dee. Saa sang bi day
مولاتي، إني امرأة طيبة الرائحة طيبة اللون.
sama xet dafa neex, sama soow daa neex, looloo tax mu nàmp sama ween wi. Sama xet neex na, sama soow neex na. Cey ndeysaan. Ah, ni bi xor may leen ñu waxtaan nag, du ñëpp ko war a dégg. Fóotum biir la wala waxtaanu biir la.
اصدقيني أيتها المرأة،
Wax ma dëgg soxna si,
هل أنت أم الغلام؟
du yaa jur xale bi, yaa ko juram. Gu tedd gi
مولاتي، المرضع أم،
képp yaay nga. Su la neexee it nekk bis ni tey, su la neexee ma nekk yaayam, ndax képp kuy nàmp rek yaay nga.
وإن شئت كنت منذ الآن أمه.
Soo ma defee yaayam te ma nangu. Ndeysaan.
إن فيه منك شبها ملحوظا.
Ni sa ban sa meññetu xol la, sa biir la, xaw ma ko woon.
إنما عنيت أنه ثمرة أحشائك. مولاتي،
Sama kilifa gi,
لو ادعيت أنه ابني لما صدقتني.
saa doom la, kon dooma dëggal de.
كيف ألقيه في البحر ولا يغرق ولا يأكله تمساح ولا وحش؟
Ci ndox mi labul, gaynde géej ji lekkuñu ko, njaay àll yi lekkuñu ko.
ثم أجده عند مولاتي تحفظه وترعاه
Topp nag ma fekk ko ci sama kilifa gi muy yow mi nga koy wattoo ko aar.
وتستدعي المراضع إليه فيأباهن،
Ñu ko nàmpal mu bañ ñépp, ñu kenn du nàmp ci kenn.
ثم
Topp nag bi ma woowee ci moom xale bi rek mu daal di nàmp ci man, bàyyi fa jigéen ñi ci àdduna bépp, man dong la nangoo nàmp.
تستدعيني إليه فيرضع مني دون نساء العالمين.
Kon sama kilifa gi, lii kenn mënu ko woon a gëm, maanaam romb na imagination, nit mënu ko imaginer, kuñ ko waxoon doo ko gëm.
مولاتي، هذه حبكة فوق التصور.
Allahumma allimna ma yanfa'una.
من أي الناس أنت؟
Yow ban xeetu nit nga bokk?
من بني يعقوب.
Ci sëti Yaqub yi laa bokk. Ana sa borom kër?
وزوجي ابن عمي من اللاويين.
Sama doom bàjjen la, ci laawi yi la bokk, sëti laawi yi.
فما عمله؟
Liggéey
هو كسائر بني إسرائيل من عبيد الملك، يساقون للسخرة في بناء المعابد وشق الترع وحمل الأثقال.
comme waa banu Israël ñëpp jaami buur bi lañ bokk. Yóbbu nañ leen ca Suxra ngir ñooy tabax jaamukaay Yàlla yaag di yanu xeer yaag di toj xeer ya ak di sàmm xar ya ak sàmm jur yi. Nu mu tudd moom?
ما اسمه؟
Imran la, di doomu Yasxar.
عمران بن يصهر.
Ñoom ñoo ko jël yóbbu ko Suxra ay weeri weer.
أخذوه للسخرة منذ شهور ولا نعلم أين قذفوا به.
Ñun ba tey bañ ko yóbboog léegi xamuñu ci lan la nekk. Allahu akbar. Cey,
فكم لك من الأولاد؟
ñaata doom nga am?
مريم ابنتي
Xanaa Mariam mi kam Harun.
وهارون الذي لم يكتمل عمره عامين.
Harun sax amagul ñaari at. Ñaari doom yooyu laa am, kon nëbb na beneen ba. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Ndax bëgg nga nekk kuy nàmpal Moussa, ma féetale la ko nga koy nàmpal?
هل تحبين أن تكوني مرضع موسى
Bu ko defee nga nekk ak ñun fii ci palais bi, dëkk fi nag fii ak ñun dikk saa sang bi.
وترضعيه لنا ويقتني معنا؟ مولاتي،
Nit dañoo ñàkk, amuñu dara.
إن قومي فقراء،
Soo ma joxoon Moussa nag ma yóbbu ko fa ñoom, amaana sag mbaax ak sa teraanga dana ma fekk foofu.
فلعلك إن أعطيتني موسى نالني برك وكرمك،
Bu ko defee ma àggale ko ci samay mbokk ak samay jegeñaale ñu xam ko.
فأصل منه أهلي وذوي قرابتي.
Bu ko defee sa teraanga ni ñu fa fekk, lu ñëw rek ma bokkook ñoom.
إنك امرأة صالحة.
Ah, yow de soxna su tedd nga, soxna su yiw nga. Comme yaa ngi xalaat say mbokk, di xalaat say dëkkandoo, di xalaat say jegeñaale pour loo ma am loo am bokkook ñoom. Yow innaka la maratun saliha, soxna sell nga. Jigéen day yaatu mbokk yi, jigéen day yaatu dënn, jigéen day ubbee bexoor.
وبحور،
Ah, lu mu koy sas ak dundu boole ci soxna si kii nga xam ne mooy nàmpal Moussa, bind ko ci ñuy jox ak dund.
اكتبي بترتيب نفقة الكفالة والرضاعة لمرضع موسى،
Léegi nag soxna si mën nga ko yóbbu, waaye saa yu dégg andi ñaari yoon ci bis bi.
على أن تحضره إلي مرتين في اليوم،
Bis bu njëkk, heure bu njëkk bi mooy balaa jant bi, balaa jant sox nga indil ma ko.
الأولى قبل الشروق والثانية
Balaa jant, balaa moo guddi daal nag ma indil xale bi.
عند الأصيل قبل دخول الظلام.
الدنيا لهو ولعب،
Waaraatekat yaa ngoog, àdduna kërug naxaate la ak fo.
وإذا استسلم المرء لها فتنته بغرورها وألهته بأملها حتى يستنفذ أجله، فيندم يوم لا ينفع الندم، وليس بعد الموت إلا الجنة أو النار.
Nit ku su jébbaloo ci àdduna, àdduna dana ko wor, dana ko fitna, dana ko mébétloo ba mu ayam jeex. Rëccu ci bis bi nga xam ne rëccu amul sens. Ginnaaw dee nag lenn nekku fa lu dul nga dugg àjjana wala nga dem safara rek. Allahu akbar. Waaraate gaa ngoog. Ñu xool, ah,
اللهم نرجو رحمتك
Yàlla ñi ngi yaakaar sa yërmande,
ونخشى عذابك.
Yàlla ñi ngi ragal sa mbugal. Min ya rabbi.
اللهم نرجو رحمتك ونخشى عذابك.
Yaakaar sa yërmande di ragal sa mbugal. Ndeysaan, fekk nañ leen fa nag. Ah, nañ leen fa de.
ويلك يا سفيه يا فاقد العقل، أتغضب فرعون وتتحدى إرادته؟
Mi tuskare ñeel na la yow mi ñàkkum xel. Da ngay merloo Firawna, nga may défier.
لولا أنه رعى قرابتي لقتلك.
Kon Firawna lim sàmm sama diggante ak moom dalay rey.
ثم تترك خدمة صاحب العرش والتاج لتفرغ لهؤلاء الأراذل من أبناء السوقة والدهماء.
Bu ko defee dof yi mel ni nga bàyyi ay dof lañ nga topp leen. Kii doomam la, yaa baay booy. Bul xeeb gaa yii, ñoom ñoo gën ci kaw suuf.
يا أبتاه، لا تحتقر هؤلاء،
Cey.
فإنهم خير من على الأرض من الناس.
Dañuy ñaan Yàlla suba ngoon, sàkku ci jëmm Yàlla dong moo leen tax a jóg.
إنهم يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Génne leen xale yi sama pale bi. Kii mooy Sino nag, ki leen wan ginnaaw.
اطردوهم من قصري،
Ano mooy mag ji, mooy borom lu xonq lii.
مزقوهم بالسياط،
Baay ji mooy wax nii.
اقتلوهم إن رأيتموهم يدخلون من سور القصر.
Naafiya mooy baay ji, mooy wax mu ni génne leen ci pale bi. Yaaw saa baay mooy Naafiya.
إني أخاف عليك من غضب الله وعذابه.
Man ragal naa Yàlla mere la de, Yàlla mbugal la de, baay booy.
أهؤلاء الذين من إلهك عليهم من بيننا؟
Yàlla ji moo tax ngay fooy ñi ci man nga may fooy.
لو كان في دينك خير ما دخل فيه أسافل الناس.
Bu doon sa diine lu baax a ngi ci, kon nit ñu torox ñi gën a suufee duñ ci dugg. Sa diiney caaxaan ji. Kii mooy Naafiya, mooy baayam. Kii nag magam la, ano la.
يا أبتاه، لا تجادل هذا السفيه، أما تراه يذكر إله البدو الذي يعبده دون آلهتنا؟
Saa baay, bul wax ak ku dof kii. Xanaa gisoo muy wax ak Yàlla, yàllay kaw gi mu koy jaam, bàyyi suñu Yàlla yi.
ما من إله إلا الله.
Yàlla ku dul kenn Yàlla dong. Ak noonu la, noonu nga wax yow.
هكذا. إذا اسأل ربك شيئا وأتحداك أن يستجيب لك.
Kon yii Yàlla du la may dara. Yëkkatil say loxo nga ci asamaan, yëgal sa Yàlla, ñaan ko ba xam.
ارفع يديك إلى السماء واشأر إلى ربك أن يسقط عليك قدر نواة، بل قدر حبة قمح من ذهب أو فضة، فلن تجد إلا رجع صوتك.
Nee na neel Yàlla na la may tuuti loo lekk, wala may la ay pepp ak dugub wala or. Doo am dara, loxoy neen dong ak sa baat bu dellu ci yow. Kon yow amoo dara, ngay wax ay Yàlla fii. Déedéet, dëggoo lu xew yow.
لا،
La ñaanuk ceddo.
ما كنت لأسأل ربي سؤال الجاهلين،
Man wir na ma li may am, am naa ceqin, bir na ma, xam naa baax.
فأنا على بينة من ربي،
Waaye yow dangaa gisul li ma gis. Man naa laa forcer nga gis ca yow dangaa gumba, ndax man naa laa forcer nga dégg fekk dangaa tëx, tuskare ñel na la.
ولكنك لا ترى ما أرى. ألزمك أن تبصر ولو كنت أعمى؟ ألزمك أن تسمع ولو كنت أصم؟
Man ngay wax ak moom waxi noonu yi, waxi bën. Man ngay xanaa mu ne man maay surga Firawna, man maay borom ñaari tool yi,
ويلك، تكلمني كلام الأنداد وأنا خادم فرعون وصاحب الجنتين.
maa la ëpp alal, maa la ëpp mbooloo, dama lay duma. Baal jàmbur.
أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Ñu bàyyi ko xel.
آنو، اترك أخاك، ألم تر كيف جامل فرعون فيه أباك؟
Ano, bàyyil sa mbokk mi, bàyyil sa frère bi.
اتركه وشأنه ما دام لم يوف بكلامه سرا عليه.
Xanaa gisoo ni Firawna jëflanteeg moom ci ak baayam. Comme yow waxula lu bon kay, bàyyi ko.
سنحوت يا ابن أخي،
Seen xóot, yow sama doomu baay, sama doom.
أنت أحد القادة الكبار في جيش فرعون وأخو الملكة وابن عم فرعون،
Ci kilifa yi nga ci ñi jiite Firawna, ci jiite, yaa jiite armée bi, yow bàyyi texu Firawna.
وقد علمت أنه عهد إليك بالخير الشرقي.
Xam nga moom fasante naag yow kóllëre, ndax doo wax ak Firawna
تكلم فرعون بأمر سينو هذا، لعله يأذن لك فتلحقه ضابطا تحت إمرتك تخفيه عني وعن أخيه وعن قصري بضع سنين، لعله
ci sama doom ji mu jox la ko. Bu ko defee mu jox la ndigal nga dugal, nga def ko soldaar, dootul nekk ci njabootu buur gi, waaye bu ko defee mu nekk soldaar, ndax mu sori ma, mu sori ma maag sama njaboot, sori magam bi, sori génn sama pale bi ay jamono. Amaana xel mi ñëwaat, ndax dafa waye di cay proposé na ko nag pour mu jël sinon nag boole ko ci armée bi, ndax du am jàmm. Rakku Firawna la, waaye du am jàmm.
سأنظر في هذا الأمر، ولكن أحب أن تتركنا وحدنا حتى أكلمه على انفراد.
Dinaa xool ci loolu. Dama bëgg nga bàyyi moom ma waxtaan ak moom, may ma ma waxtaan ak moom rek, may ma waxtaan ak moom. Naafiya ni mooy xale yi, moo papa yi, gis nga ko noonu di dellu, mooy papa yi xale bu góor bi. Sinon dafa gëm Yàlla di ko nëbbu. Kii tamit muy sin xut mi di kilifa gi ca dox diggante bi, ku gëm Yàlla la, waaye daf koy nëbb moom tamit. Ñoom ñëpp mbokk Firawna lañ nag, ay doom baayam lañ.
رأيت وسمعت كل شيء وأنتم لا تشعرون.
Dégg naa lépp, gis naa lépp.
إن أخاك الكافر المفتون ولو دعوت عليه لاستجاب لك ولخسف بجنتيه.
Ca boobu ba ma leen déglu leen yëgu leen sax. Sa mag ji dafa dof, ab yéefar la. Soo ko ñaanoon Yàlla, Yàlla alal ko léegi. Yàlla nangu sax ñaari toolam yooyu muy tiitaroo naan maay borom tool yeeg maay borom alal ji. Mënoon nga koo ñaan Yàlla, Yàlla alal ko rek, yàq alalam jëpp. Mën naa nekk kay.
وقر ذلك في قلبي واستيقنت.
Loolu nekkoon na ci sama xel sax, waaye wóor na ma su ma ko ñaanee Yàlla def ko.
وما منعك؟
Loolu moo la teree def ñaan googu.
أشفقت على أبي أن يرجع في
Damaa yërëm saa baay, may ragal baay ji loolu laalaale ko, ndax lu dal xale bi dana ko dal, ndax ñoom ñaar moo nekk ci wetam.
سنو،
Sinon
إنك لمن الصالحين.
yow day bokk nga ci góor ñu baax ñi. Naa bëggoo ànd ak man aji Màkka ca néegub Yàlla ba nga xam ne Ibrahim ak doom ja Ismaël ñoo ko liggéey.
ألا تحب أن تحج معي إلى بيت الله الحرام الذي بناه إبراهيم وإسماعيل؟ سألحقك ضابطا بالقوات القبطية.
Danaa la def ab soldaar ñu dem ca sow ba,
ولسوف تحمل كسوة مهداة من أخت لك، ولكن
Bu ko defee di nga gàddu yérey Kaaba nga xam ni sama sœur moo ko liggéey. Waaye nag il faut ñu am ay xibaar yu wér ci Màkka bala ñuy dem, ñu xam Màkka fa mu féeteeg.
لابد من معلومات تجمعها قبل الرحيل.
Bu ko defee suñ ko xamee rek doog a mën a départ.
أتدري فيما حضرت إليك اليوم أيها الشيخ؟
Ndax xam nga maam lu tax ma ñëw tey, góor gu tedd gi?
إيه يا فتى؟
Ah, xaw ma ko de, lan la?
إن امرأة عظيمة الشأن في هذه البلاد
Soxnas buur bi nekk ci dëkk bi ku gëm Yàlla la,
تؤمن بالله وتتبع دين الإسلام، ولكنها تخفي إيمانها،
topp na diine lislaam, waaye nag day nëbbu ngëm Yàllaam.
وكان بلاء قد نزل بها ولا شفاء له عند الأطباء،
Daloon nag amul woon lenn lu ko mën a faj. Yàlla wan ko kéemtaanam yi mag ya ba mu dindee la nekk ci moom ci feebar,
فأراها الله عظيم آيته إذ كشف عنها ما نزل بها فعادت أحسن مما كانت.
mu delluwaat gën a wér, melokaan wu gën a baax ba mu amoon.
فنظرت لله أن تكسو بيته الذي بناه إبراهيم وإسماعيل بحبارات الحرير المغلغل بالقصب والجو.
Mu nisër ci Yàlla ni dafa bëgg a sàngal néegub Yàlla ba Ibrahima ak Ismaïl, mu sàng ko yére, mu defare ko or bu foor, yérey or.
فما حاجتك إلي في هذا الشأن الجليل وأنا كما ترى شيخ فان منقطع؟
Kon léegi mbir mi loo ma ci soxlaa? Ca man daanaka samay at jeex na, màggat laa, xamatuma ci yooyu dara.
حاجتي إلى علمك
Sama soxla daal mooy damaa bëgg a xam,
فتحيطني خبرا بما عندك من أوصاف هذا البيت ونوعته ومكانه وما حوله وسدنته والقائمين بحفظه وعمارته.
damaa bëgg nga dellu nga dolli ma ci xam-xam ci melokaanu néegu Yàlla boobu, melokaan wa ak place ba mu nekk ak la ko wër ak ña ko yor ak ña nga xam ne ñooy dundal Kaaba ga ak di ko taxawu.
صار علمي أنه ما زال بنو إسماعيل يقومون على خدمة البيت ورفادة الحجيج وسقايتهم.
Sama xam-xam daal ak sëti Ismaayil yi daal ñoom ñooy liggéeyal néegu Yàlla ba, ñooy nandal ñi nga xam ne dañuy aj si, ñoo leen taxaw.
ولقد زارني شيخ من أحفاد أسباطهم منذ شهور، وعهدت به إلى ابني ليضيفه عنده،
Benn góor ci ñoom ca sëtu Ismaayil ya mus na ma ziar si ay weer ni seer ñëwoon na fi.
إلا أن رؤساء التسخير كانوا في انتظاره، فأخذوه إلى سخرة فرعون، وفر الشيخ عائدا إلى الصحراء.
Boole woon ak sama doom yi pour mu dalal leen, waaye kilifa yi nekk tasxiir moom ndekete woo ñu ngi doon xaar sama doom jooju pour jàpp ko. Ñoom ñoo ko jël yóbbu ko Suxra. Ñoom sama doom jooju nag bindkat la woon ci xaydaare yi la doon bind, da daan bind bind yu rafet, lépp loo xamee ni xam-xam la rek daan na ci bind ci cosaanu diineem.
لقد كان ابني كاتبا بالرسم القداري، يرصد في صحفه كل ما يصل إلى علمه من أصول دينه ووصايا آبائه الأنبياء.
Boo fekkoon jot nga ca document yooya ci soxnaam sa ak doomam ja, kon di nga ci jariñu bu baax a baax.
لو عثرت على هذه الصحف عند امرأته وابنته انتفعت بها كثيرا.
أيها الشيخ الجليل، أنا لا أعرف حتى الآن اسمك ولا قومك
Man ba tey xawma sa tur, xawma saw askan.
ولا أين أعثر على صحف ابنك.
Laay def ba jot ci fooy yooyu. Sama doom ñi ngi koy tuddee Imran doomu Yasxar.
ابني يدعى عمران بن يسحر، وأنا من أحفاد لاوي يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم.
Man ci sëti Laawi laa bokk, doomu Yanqub, doomu Ishaq di doomu Ibrahim.
فاذهب إلى محلة اللاويين واسأل عن بيت ابني،
Mal ci fa quartier Laawin ya nga laajte sama doom yi, sama kër doom jooju muy ma ngoo jaaro bi, jëlal jaaro bi muy mandarga buy wane ni maa la yónni ci soxnaam Yukaabit ak doomam, nga laaj leen mandarga boobu.
وخذ خاتمي هذا أمارة إلى زوجته يكابد وابنته مريم، واسألهما بهذه الأمارة أن يسلموا إليك قراطيس عمران وصحفه.
Bu ko defee boo leen ko wanee jaaro bi, danañ la jox téere ya nga xam ni moo fa nekk. Bu ko defee nga jàng ko, xam ko, xam nag dëggantaan yoonu Màkka, ndaxte bind na ca histoire mag ña, dénkaane yépp ak diine ja, cosaanu diine ja. Imran bindoon na ko, xam na ko, document yi ma nga ak moom foofa, bàyyi na ko soxnaam ak doomam. Jëlal jaaro bi, soo demee rek soo leen ko wanee ñu xam ni maa la yónni, ñu jox la téere ya. Bu ko defee bala ngay mën a dem Màkkatal Mukarram di nga ci am ay aperçu, di nga ci am ay indiqué ba nga xam yoonu ngay jaar ba àgg fa. Kon loolooy jotaayu ñeenteel bi, macha allah. Nga gis ni léegi nag yoon waa ngi ubbeeku. Yukaabit am na accès ci palais bi léegi, ndax ñëw na, Yàlla dogal na bi liir bi bañee nàmp, Yàlla dogal Mariama fekk moo ko toppoon ba mu ñëwee ba jot information bi, man de am naa ñu ko bëgg, ñu ko mën a nàmpal ca danañ ko yar, danañ ko taxaw. Mariam dem wax ko yaay ji, yaay ji ñëw, Yàlla dogal mu jox ko ween wi rek, xale bi daal di nangu, wala liir bi commencé nàmp. Léegi nag li ko buur bi wax mooy Asiyatu bintu Mazahim, mooy jabaru buur bi, jabaru Firawna, nee na ko daal li ma bëgg daal mooy nga ñëw féete si ci ñun, bu ko defee nga koy nàmpal, ma dénk la loolu. Mu ni ko sama njaboot day, samay mbokk dañoo ñàkk, amuñu, boo ma ko joxoon ma yóbbu ko nag, nga xam ni samay mbokk sax danañ ko mën a xam teraanga yi nga ñuy jox tamit.